Asalaamaaleykum mbooloo mi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sangu-sang yi, ñoo ngi gërëm ñëpp di santaat ñëpp bu baax, di jël nuyoo bi nag di ko teg suñu président mouvement troisième, monsieur le président Moustapha Diop, di ko jox wàccuwaayam baax, di ko sant, di ko gërëm.
Lan moo tax ngeen dàq seen xew-xew bi?
Xam nga Moustapha Diop ci ginnaaw Macky Sall la topp, donc du def lu dul wéyee ndigal, donte le président de la République dàq na bépp manifestation, Moustapha Diop du def lu dul topp ci ginnaawam. Ñun ñi nga xamante ne ñun tam ñoo ànd ak moom tamit ñu wéyee ndigal, manifestation yi reporté yépp jusqu'à une date ultérieure.
Mun nga ñu fàttali seen manifestation bi ngeen dàq, kañ ngeen ko jàppoon?
Le 8 mars incha Allah la doon am, muy samedi, ci esplanade bi fii aux HLM 2. Mu doon manifestation bu mucc ayib. Léegi nag reporté nañ ko jusqu'à une date ultérieure. Ñaanal Sénégal jàmm ak salaam sax fi, feebar bi nga xamante ne moom moo waral lii yépp, Yàlla génneel ñu ko suñu dëkk bi ci barke Seydina Muhammad.